Asalaamaaleykum. Suba 8 mars, incha Allah, fii si Sénégal ak si àdduna dañuy célébrer, dañuy sargal jigéen ñi. Mu nekk occasion aussi pour man pour ma rendre hommage, sargal aussi jigéen ñi nga xam ne ñoo am feebaru xel, rawatina ñi nga xam ne dañ leen abandonné si mbedd bi. Mu nekk occasion aussi boo xam ne pour man damay lancer alerte ak tam benn cri de cœur, ma jëmle ko surtout ci ñi nga xam ne ñooy les organisateurs ak ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre ak yelleefu jigéen ñi. Di leen xamal ne fii ci Sénégal am na ay milliers de jigéen ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, yoo xam ne ñu ngi dund ci mbedd bi ak seeni feebar. Jigéen ñooñu, chaque jour ñu violé leen. Jigéen ñooñu, chaque jour ñu sàkku leen, te kenn mënu la wax ni comme feebar xel moom moo nangu ko ñu sàkku ko. Jigéen ñooñu, chaque année pratiquement ñu am doom te kenn du ci wax. Te heure bu ñu amee doom, nit ñi jël nañ doom bi, soit yóbbu ko ci benn orphelinat wala jox ñenn ñu ko adopté, bàyyiwaat ko jigéen ki ci mbedd bi. Képp heure bu ñu toogee ba remarqué ni am na jigéen boo xam ne kat dafa war na lor te affaire te ci mbedd bi la dëkk te dafa am feebaru xel, la moom dinañ ko, nit ñi dinañ leen jël am fenn fu ñu ko def, soit structure ñu yëg ko, structure santé yi jël ko, wala kenn am fenn fu ñu ko def. Jëluñu ko mukk pour aar ko, jëluñu ko pour aar ko jëm, pour toppatoo ko. Dañ ko jël pour xaal dong na am doom. Su amee doom, jour bi mu am doom la ñuy nangu doom ji si moom, di da yóbbuwaat ko si mbedd bi. Te pourtant Sénégal, réew bi ñu ne mooy réew bi nga xam ne nit ñi dañoo fonk jigéen. Sa maanaam koo mënti gis mu ngi naan lan sax: damaa bëgg a tekki pour jàppale sama waajur bu jigéen, damaa bëgg a liggéey pour jàppale sama yaay. Moonte réew boobu ñu naan réewu Sénégal te ñu nekk fi nii, chaque jour ñu romb ay jigéen yoo xam ne dañoo am feebaru xel si mbedd bi, te du déranger kenn, du choquer kenn. Sénégal, réew bi ñu naan réewu solidarité la, mu nekk réewu soldat, nekk réewu partage, réewu demalante ak ñëwlante. Si réew mi la ñu nekk, te pourtant am na ay jigéen yu bëree bëree bëri yoo xam ne dañu am feebaru xel, si mbedd bi la ñu nekk, fa lañ dëkk. Taw fa la leen di fekk, naaj fa la leen di fekk, sedd fa leen fekk, feebar bu ñëw fa la leen di fekk. Moo tax it suba dinañ sargal jigéen ñëpp, mu nekk loo xam ne lu baax la lool, mais sargal jigéen ñi tam, jàpp naa jigéen ñëpp la ñu war a sargal. Suba dinañ gis ay cérémonie yu bëri dinañ am, entreprise yu bëri aussi dinañ taxaw sargal jigéen yi di liggéeyee si ñoom. Te pourtant xaalis boobu yëpp ñuy organiser si benn fan, ñi jënd si ay yére, ñi maanaam di organiser benn fête bu mag, xaalis boobu de wax dëgg Yàlla permettre woon na su nekkee benn jour boobu noonu si ay jigéen jël seen yeneen moroom jigéen yoo xam ne si mbedd bi la ñuy dund, gars yi dañ leen abandonné, bàyyi leen foo xam ne ñu leen di violer chaque jour, foo xam ne ay góor ñu ngi leen di sàkku, foo xam ne ñu ngi fay muy sedd fa leen di fekk muy naaj, waroon leen si mën a jël xaalis dajale ko ba mu su nekkee si benn jour boobu génnee lu mu dee 100 personnes si mbedd bi. Suba yéen a ngi koy gis, sargal ja 8 mars yàgg na fi am, mais dafa mel ni jigéen ñi am feebaru xel, rawatina ñi de bokkuñu si jigéen ñi fii si Sénégal. Sénégal réewu teranga la, réewu solidarité la, réewu diine la. Organisation yi di xeex ak yelleef doomu aadama ñu ngi fi, wante dafa mel ni ñoom ñëpp dañoo fàtte ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk si mbedd bi. Ndaxte kat fii Sénégal nga nekk fi nit am feebaru xel, rawatina ñu sànni la si mbedd bi, loolu ak safara ñoom ñoo yem. Jërë ngeen jëf.